De la Dental TV, comme ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Guédiawaye, match bi nga xamante ni moo dox ci diggante comédien yi ak waa 2S waaye. Stade bi yéen a ngi gis match bi tas na, comédien yi waa 2S gagné nañ leen. Ñu ngi fii nag ak Soxna Diarra, borom Dikon, borom King TV. Waaw kay, Soxna Diarra, nuyu nañ la.
Waaw, defe naa ne borom matraque bi nee na nañ déplacé, waaye bala ñoo déplacé wu. D'ailleurs dama leen di nuyu, di nuyu Nguuda mi nga xam ne day teel a xëy tey guddee wàcc te soxlawul daraay kenn, am jom nag lool, macha Allah, am jom, am jom, am jom. Maa ko wax trois fois, yàlla na jàmmam yàgg. Waaye sama xol dafa naqari daal. Chaque année comédien yi gàcceel ma aaru Sénégal. Nguuda bàyyi naa de, Sidi Fall bàyyi naa, non bàyyi naa Nguuda, damay bàyyi.
Non, bul bàyyi, xëcc bu daggu rek dina dikk.
Xam nga du yoon caméraman di ñu gagné, nañ jël ñoom mañoon, ñoom soppe, genre pa yooyu noonu baax na.
Troisième âge.
Non, deuxième lañu, ñoom dem bi ñooy.
Deuxième lañ.
Waaw.
Ñu dugal leen ci biir terrain bi.
Waaw.
Ah, mën na nekk
de. Ki doon góolu mooy deuxième âge. Mais siyaar naa la soxna si, di la jaajëfal, di kontaan ci li nga xam ne mooy li ngay def, di nuyu Cheikh internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, di wax ne ay ca nañu abonné fii ndax baax baax bi fii la. Gis nañ li ngeen di fësal ci aaru Sénégal, macha Allah, ah ca kaw ca kanam ci lu baax moom la ñuy wax. Man Jaara Bousso mu Serigne Saliou alias Penda bu Dikon, ay ca mangoog.
Waaw kay, jaaraa ngi noonu, borom King FM. Nii lay demee saa su ne, gis nga, mais tey xolam neexul, mais garaawul, beneen yoon mooy dàq. Waa Dental TV, yéen a ngi nii ci stade Amadou Bari, waa comédien yi ak waa 2STV. Match bi daal a ngi nii, comédien yi instant yi dañoo mer ndax waaw dañ leen a gagné, mais garaaw, àdduna amul solo.